Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Tas Info, di leen wax ngeen di wéy di ànd ak ñun, ngeen man di am lépp loo xamante ni ay xabaar la yoo xamante ni am na fi. Dañ koy doore ak li nga xamante ni moo di li jaaba jonge ci mboolem xëti yéenekaay yi, mu di li nga xamante ni moo di problème ci wàllum santé, tax ba ñi nga xamante ni ñoo di FRAPP ak ñeneen ci ay kuréel yoo xamante ni bëgg nañ benn manifestation boo xamante ni war nañ ko amal ci àjjuma ji ñu jëm, àjjuma 3 fan ci weeru juin ci atum 2022, ci bu 15 heures jotee ba 19 heures. Naka noonu tamit ñoom ñooñu ñi ngi naan kat grand rassemblement bi fan koy defee moo di lan ci plan place de la nation. Waaye kat ñi nga xamante ni ñoo di waa FRAPP ñoom moom nuru na ni li nga xamante ni moom lañ bëgg moo di rassemblement bi fan ko bëgg a def moo di fële ca ministère de la santé, mu di fa nga xamante ni lu bëri bëri ci ay lompañ ma nga fay am, muy gannaaw ba nga xamante ne dàq nañ kii nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr te Marie Khémesse Ndiaye Khémesse Ngom daal di koy remplacer. Wàllum santé googu nag baree bari ay jéeya, rawatina li nga xamante ni moo am ca fële ca Tiwaawoon, tax lu bëree bëri ci ay actualité mi ngi fës jëmale ko ci lool nga xamante ni mooy jéyee ji nga xamante ni amat na fële ca Tiwaawoon. Mu di loo nga xamante ni buñ sukkandiku ci yéenekaay bii di L'Observateur, mi ngi doon wax ci naan kat affaire boobu day xale yooyu, 11 xale yi nga xamante ni faatu nañ fële ca Tiwaawoon, am na lu ci fees, lu ci fës kat moo di lan, ñett ci ñooñu jot nañ leen a extraire, maanaam leen si xeet ci biir tàngaay wi, yóbbu leen rawale. Di loo nga xamante ni yéenekaay boobu fésal na ko ay ak ay révélation yoo nga xamante ni manees na koo lim ci yoo xamante ni sage-femme yi ñoom ak aide infirmière bi ñoom ñoo ko indi, muy loo nga xamante ni lu doy doy waar la, mu di lakk gu nga xam ne amal na fële ca néonatal bu fee nga xamante ni moo di hôpital Mame Abdou Aziz Sy bu Tiwaawoon, di hôpital ba nga xamante ni daan ngeen gis année yu bëree bëri, moo xam ci gàmmu la, moo xam yeneen ak yeneen ci ay ndaje, ñi ngi wax rek ci ni nan leen defaral hôpital boobu, ndax kat lim coiffé dafa bëri, muy tundoo wépp kon ci jàllale ci fële ci hôpital Ma Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon ca lan lay yóbbu, di hôpital boo nga xamante ni lu bëree bëri ci ay matériel manqué na fa lool ba egg ci ak lool lool. Ñu dugg ci leneen, mu di li nga xamante ni moo di ca Stade France, li nga xamante ni xewan na fa te dégg ngeen ko ci ñoo xamante ni ñu ngi doon buuxante bi cog mbaalo ci buntub stade bi. Waaye kat li nga xamante ne révélation la ñu indi ko ci moo di lan, dañoo jël par benn léeg-léeg ci ay ticket dem di ko dupliquer, maanaam njureef ko lu bëree bëri, moo xam ci lu toll ci 760 fois. Am na it gis nañ yeneen yoo xamante ni 744 fois. Ministre de l'intérieur ba nekk fële ca France moo ko wane ci ni kat loolu de ñu doon am muy ay erreur ak loolu lépp di am, lam am lépp nag ci waa Liverpool kese la. Waaye ñi nga xamante ne ñoo di waa Real Madrid ak ñi nga xamante ne ñoo di ay supporters yoo xamante ne neutre, maanaam yoo xamante ne faruñu fenn, tëddee njaaxaanaay, ñoom moom gisuñu ñoom ñu am yooyu gàllankoor. Waaye yi nga xamante ne ñoo nekk ca Liverpool daal, ñoom moom amee na lool. Liverpool googu nag fa la ni des te ni fa si xeet ànd ak Sadio Mané mi nga xamante ni mi ngi waajal loo nga xam ne bu jubee ñi nga xam ne moo di waa Liverpool du leen neex, mu di génn gi nga xamante ni Sadio Mané bëgg na ko génn jóge ko fee ca Liverpool te dem ci beneen dëkk. Dëkk boobu moo di boobu ngeen gis ca nataal bi, mu di Bayern Munich ba nga xamante ni pare na ngir recevoir ki nga xamante ni moo di international sénégalais bi nga xamante ne moo di Sadio Mané mi nga xamante ne moo di Ballon d'Or ci Afrique, te it doon xëccoo Ballon d'Or bi fële ca Tugal, moom ak ki nga xamante ni moo di Karim Benzema, te Karim Benzema mujjee ko jël. Mu di loo nga xamante ni nouvelle boo xamante ni ñu bëree bëri ñu ngi ci d'accord ci ni kat Sadio Mané jot na sëkk ci mu jugee foofu nga xamante ne moo di Liverpool te dem feneen.